Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci censure yi nga xam ne président Diomaye, bi mu toogee ci bopp réew mi ba léegi, am na ko ci. Ñu bari nag gise ko nu bari, ñu bari xalaate nu bari. Beneen bi ko ñaareel mooy ñëw gi nga xam ne ñëwoon na ko Touba, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak président Ousmane Sonko mi nga xam ne ñëwoon na fii talaata le 9 juillet 2024, doon seet ci xalifa général de Mouride ci ni nga xam ne la ko baaxoo defee. Bi mu fi jógee tamit dem na Tiwaawan. Ñu fàttali at mi nga xam ne atam mënu dugg di atam jullit yi, ñuy ñaanal kilifa diine yi, Yàlla sàmm leen te wéral leen te yàggal leen fi, waaye di ñaanal sunu njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla na ko Yàlla kàttanal te wéral ko. Ousmane Sonko, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam te wéral ko te yàggale yéeneem ci Sénégal. Heure bi daaw ca at mi, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci kaso bi. Ci weeru tamxarit wi, ca yow ma asora ba, ca la Ousmane Sonko xëye koor ci àjjuma ju sell jooju. Bi àjjuma jotee mu dem julli ji. Bi mu ñëwee ca lañ ko jël ci waxtu takkusaan yóbbu ko ca kaso ba. Bassirou Diomaye ci weeru koor mu dog ba noppi woor, dog ba noppi war a jëm ci njabootam, ñu fekk ko fa muy liggéeyee, ñu jël ko yóbbu ko ci kaso ba. Tey jii ñoom ñépp Yàlla génn na leen ci kaso ba, tey ña nga ca pale ba. Tey jii Yàlla génne na leen ñi leen doon xeex ngir réew mi, génne na leen réew mi, mu dénk leen réew mi. Macky Sall ma yore woon doole ja di leen xeex, tey génn na réewum Sénégal, bàyyee ko ñam doon xeex. Jàpp naa ne mbir mi war nañ cee jàngate lu bari. 100 suur yi ñu wax nag, 100 suur yi bi ko Macky Sall amee ci gouvernement bi, ci la fa tëj Karim Wade mi nga xam ne baayam lu Macky Sall doon baayam moo ko def, muy Karim, muy Abdoulaye Wade di ab taawam, moom la jël daan ne ko ràpp ci kaso bi, nangu ay beem ba àttaa sax mu bëggoon a nangu bee yi papaam. Karim Wade soxnaam gaañu, takkaayam yi nga xam ne bàyyi woon na ko fi Karim, Macky Sall jël ko. Ñu ne déetewaay, mu jël Cheikh Béthio Thioune mi nga xam ne kenn la woon ci yoonu murit, mu ne ko ràpp ci kaso bi, tëj ko tëj goo xamante ni boolewu ci yërmande, boolewu ci teggin. Kilifa diine yépp ñaan nan ko mu bàyyi woon Karim Wade mi, mu lànk. Ba Ablaye Wade ñëw fi, bi mu demee ci Serigne Abdou Aziz Senior, yal na Yàlla dolli ko ngërëm, la ko wax ne ko sa doom ji dangaa defe ne waxuñu ci ngir ñu bàyyi ko, wax nañ ko. Macky Sall kay mooy nit koo xamante ni du dégg, déggalut kilifa yi. 100 suur yi nga xam ne nag am na, bala ma ko àgg, Abdou Mbow mi dama gis ñu ne dafa bind benn bataaxel di wax ci 100 suur yi nga xam ne gars yi am na ko, di bind Ousmane Sonko di ko wax nan ngay def ci phénomène bi, xale yi jël gaal gi di dem, ak ay question yu bari. Abdou Mbow daal, boo bëggee xam koo xamante ni mënoo xam ne dara la dara, mooy Abdou Mbow. Abdou Mbow moom moo du dara dara dara. Ma Abdou Mbow peesewul dara. Maanaam gis nga nit ku yor responsabilité ak ku yor, Abdou Mbow mooy nit koo xam ne yëgul ne am na responsabilité, amu ci dara dara dara. Mook Cerno bokkuma yam. Li yaa soxna wax ci ikma bi, maanaam ndab li nga xam ne dara nekku ci day yëngu kërëng kërëng, waaye ndab li nga xam ne dañ koo defar ba mu jekk, teraanga nekk ci, mu yëg ne responsabilité bu rëy nekk, ay gor yu bari la war a reggal ak jaami Yàlla, ndab loolu moom ndabal teraanga lay doon. Loolu mooy Abdou Mbow yorut benn responsabilité. Macky Sall nag day tooñ ay gor, di tooñ ay nit ñu am maanaa, di dem ba yoo yaafus loo jàmbaar. Abdou Mbow bu nu mënee ne taxaw na ci réew mi, am na benn responsabilité bu mu ci jiite wala am na fi kàddu, loolu Macky Sall moo tooñ.
Thierno Bocoum moom Yàlla da ko nattu moom benn responsabilité bu dul responsabilité ak njabootam goo mën a gàddu na ko, goo mën a gàddu na ko ci réew mi, te yaakaaruma ne dina ko ci gàddooti. Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko ñëw gi mu ñëwoon, nan sant Yàlla ci 100 fan yi. 100 fan yi am na ci ñoo xam ñu ngi ci biir suuf. Kon Bassirou Diomaye bu ko Yàlla fekkee mu nekk ci kaw suuf, sant Yàlla lay def. 100 suuram yi munu fàtte ne 100 suur la yoo xam ne jóg na ci dundu Bassirou Diomaye, jóg ci sama dund, jóg ci yéen ak dund yéen ñooñu. Lan lañu defal kii bi? Du moom dong lan war a wax lan la defal réew mi. Ñun 100 suur yi lan lan def ci réew mi? Wallaay jàmm ji ci am mësul am ba Sénégal amee ba léegi. Jàmm ji am ci 100 suur yi nga xam ne ñoom Ousmane Sonko yor nañ ko nguur gi. Wallaay kaso yi sax yëg nañ ne jàmm am na. Armeel yi sax yëg nañ ne jàmm am na. Armeel yi yëg nañ ne jàmm am na. Wallaay yaay yi yëg nañ ne jàmm am na. Heure bi daaw jooy yi ñu doon joow kenn mënul am. Ousmane Sonko heure bi daaw 50 nangam suur ñi ngi ko barikaate këram. Mu génn dem di julli ji, ñëw ñëwaat ñu ne kii. Heure 50 suur yi sant Yàlla bu baax a baax, ndax heure bi daaw bi ñuy def bac doomi Ousmane Sonko ji amul woon. Te lu ko xañ dëgg la, Yàlla moo ko xañ ndax ñu nangu dogal lan, waaye pression yi nu tegoon baayam 50 nangam suur xale di def bac di ko def préparé wax wala at ma wala lu ko jiitu, bis bu nekk ñu ñëw ay police ñëw ci sa kër papa, bis bu nekk ñuy kii, boo bëggee jàng ñu ne la do jàng. Loolu xam ngeen ne du maandute. Lii nag li muy joxe rek mooy Ousmane Sonko màggaluk Sëñ Abdou Khadir gi nga xam ne tamit wala ñu tàmbalee màggal yi nga xam ne dañoo waxoon ne bu nu toogee màggal jeex. Ah, màggal yi de wax dëgg Yàlla jàpp naa ne Jomaay de bi mu ñëwee Touba ba jëm Tiwaawan dafa wax ne leen seen siyaar général bi boobu fekk na siyaar bi sax daanaka ñeent fan ca, mu ne ko siyaar bi lu ci mat war a jël rek danañ ko jël ci matuwaay. Màggal gi bi mu dikkee Ousmane Sonko démb la fi ñëw tasanteeg màggaluk Sëñ Abdou Khadir. Ministre intérieur jàpp naa ne ñi ngi koy soog a gis ci màggal yu ndaw yi lu dul grand màggal wala grand gàmm, ñi ngi koy soog a gis mu ñëw. Démb leen àndal ëpp daanaka xaw naa jege 10 ministre ñu ñëw. Waxuma la ñu ñëwoon rek yem ci xalifa bi, ci sëñ Seex mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdou Khadir, waaye daanaka njabootu sëñ Abdou Khadir gépp lan topp. Loola di wane bis bi nin ko fonke ak taxawaay bi ñëw. Te ñoom ñëpp dogaloon na leen gànt, nee na leen ni ngeen xate ak fi ngeen toll, bu ngeen ñëw du woon sax doy na sëkk ñu xam ne seen yéene ndax da ngeen a taxaw di toog. Waaye nag li day wane le ñi leen doon tuumaal naa bu ñu ñëwee màggal jeex. Màggal yi day gën a neex de, màggal goo xamante ni ministre intérieur ñëw, sëñ bi ànd ak ay ministère yu bari nga xam ne démb daanaka mënoon na ne signature bu bare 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 taxaw na sax ndax fonk gunu fonk bis bi ak taxawaay bi. Loolu jàpp naa ne ku leen ko wax te nee nañ màggal gu mag gii di ñëw moom la ñuy gën a taxaw ndax ñu ngi ci préparation bi di ko taxaw. Kon ñii ku leen di tuumaal naa danoo bañ sëriñ si, danoo bañ màggal, danoo bañ gàmmu, yow yaakaar naa ne say wax yàqu na. Ousmane Sonko nag ñëw na, Bassirou Diomaye ñëwoon na Touba, Ousmane Sonko ñëw na Touba, Bassirou Diomaye dem Tiwaawan, jóge fi dem Tiwaawan, Ousmane Sonko jóge fi dem Tiwaawan. Loolu li muy waral mooy Touba mooy Tiwaawan, Tiwaawan mooy Touba. Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, ku leen di féewale xamoo li ngay wér. Wallaay ndeysaan, ndeysaan. Bassirou Diomaye, Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, ku leen jéem a xàjjale ka la jur, ka ko jur, ka ko juraat juddoogut. Loolu la Ousmane Sonko wax. Ak sëñ Tuubaa di ngeen noppalu noonu du noppalu, waaye di ngeen noppalu ndax ñoo xamante ni daanaka li nga xam ne seen taxawaay la, taxawaay la boo xamante ni seen taxawaay boo xamante ni Yàlla moo ko yore, te it taxawaay la boo xamante ni mooy taxawaay sunu borom. Te képp koo xamante ni yaa ngi jéem a xajamal loola, Yàlla dana xajamal say mbir fii te dana ko xajamal ëllëg yomal xiyam. Te bis bi ñu nekk muy président Diomaye, ku nekk xam yéeneem, ku nekk gis ab yaram, ñépp wax ne joxu leen woon sëriñ si ay worma, ñu dem ñoom sukk di raam di wane fa loo xamante ni kenn mësu koo wane. Te ñoom kat nguur gi ñu yor, ñoom àdduna bépp a xam ne nguur gi Yàlla moom sax mooy joxe nguur, waaye moo leen ko joxaat sax. Nga ko Yàlla daa gën a confirmer ne li mu waxoon ne maay joxe nguur, moom moo koy joxe. Seen xeex bi yàgg na, metti na, ñu bari dëneerlu ci, ñu yàq seen digganteeg askan wi, yàq seen digganteeg kilifa diine yi. Loola lépp ngeen wax ba leem ba dajale ba jàpp na aw say la wu ngeen di takk jox Amadou Ba, Yàlla ne leen déedéet, lii ngeen wax daal Dara du ci dëgg. Te lii mën nañ cee joggi waa APR, lu nu waxati ñu xam ne du dëgg. Lu nu waxati ñu xam ne du dëgg. Ñoo nu wax na Ousmane Sonko ñoom ay rebelle lan, ay terroriste lan, ay nangam. Presse yi jàppale leen ci, télé yeeg rajo yi jàppale leen ci, saa bu nu xëyee revue de presse leen, journal yi jàppale leen ci, loola lépp ngeen pexe ko. Moo tax Diomaye nee na leen makaro makarullahi lay, yéen a ngi pexe waaye Yàlla ngi pexe. Yàlla mi ngi pexe de, waxoon na li Yàlla ngi pexe. Te Diomaye waxaan na lu am solo loo xamante ni Diomaye, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Bassirou Diomaye nee na man fii ci réew mi ay pexe teguma fi, duma def ay pexe pour toog fi. Macky Sall nag, Abdou Aziz Diop nee na kon Macky bàyyil pexe, bàyyil pexe, pexe, bàyyil pexe. Kii mii nga àndal nu mu tuddati te Farba Ngom mi di la dugal ci pexe, Macky bàyyil pexe. Macky Sall waxoon ne bàyyi naa pexe, man lu ma jaralate ay pexe ak ay kii ak yooyu. Kon Macky, pexe du pexe, pexe du solution, pexe du solution. Li nga doon def lépp tey këpp na ci kaw Sénégal. Te Macky Sall, Sénégal ni mu ko terale mësu koo terale benn benn président. Sa yaay juddoo fi, sa baay juddoo fi, ñii di garde, ñii di jaaykatu caaf, ñii di nangam. Sëñ bi nga nekk foo xam ne mosoo génn réew mi, réew mi ci nga jàng, ci nga defi lépp, réew mi teral la. Ablaye Wade doon la ñu ne dala doon xor, ñu ne wala da doon metti la Sénégal yépp ay rango ñu sippoo ko mere ci Ablaye Wade, jëlee ko fi teg la fi. Yow amoo looy def, toroxal nga Ablaye Wade, toroxal Sénégalais yi la doon jàppale, ñi la faloon nga toroxal leen, kilifa diine yi nga wàcc seen personnalité, wàcc seen daraja. Lu nekk nga def ko. Ñaata nit ñoo faatu ci sa nguur? Ñaata nit ñoo faatu? Yéen ñiy def bilan, defaale leen Macky Sall bilaam, ñaata nit ñoo ci faatu ci ñoo xamante ni faatu nangam. Liir yee faatu woon Ndakaaru de Tiwaawoon, ba mu demee dana leen gaaw leen, waaye dama xaw a yàkkamti, lu mat 12 liir faatu. Waaw, liiru ab liiram bokku ca, jarbaatam bokku ca, doomam bokku ca, ab sëtam bokku ca. Waaye bu doon liir yooyu benn famille ma ca bokk, wallaay du ko defee noonu, wallaay du ko defee noonu. Waaye nag Yàlla moom mi nga àtte nit ñi ak Macky Sall, mi nga àtte nit ñi ak ñoom Jomaay. Jomaay, fi ngeen teg seen tànk yéen moom, ku leen wax teggi leen ko, bëggu leen. Ndax fii ngeen teg seen tànk ba Sénégalais yi jox leen lii, jox leen bopp, loolu moom sëñ bi bu leen ko bàyyi. Abdou Mbow mi wax naa yéen ñi li gaañu ci gaal gi ci yéen, ci xale yoo xamante ni danoo gaañu ci géej gi. Am na ci ñoo xam benn dëkk lëmm boo xamante ni famille boobu danoo gaañu. Ñaata réew famille yoo xamante ni ñëpp a ngi ci biir géej gi ci seen ay. Yow Abdou Mbow war ngaa wax ay wax yoo xam naa Ousmane Sonko dama lay laaj xale yi jël phénomène, xale yi nangam, xale yoo xam ne ñii toogagul, ñii bu doon jabar joo xamante ni jëkkëram daa gaañu sax iddaam matagul, bu doon koo xam ne day iddawu sax kon fase la sax ñetti kiyam a ngi soog a mat fi mu toll. Ngeen bëgg a taxaw sëñ bi te mën a solution lan lan defagut ak li nu waxoon ak nangam. Ousmane Sonko bu fekkee yàq ko ci nit ñi mooy tax ak yàq ko ci sunu borom, wallahi yéen da ngeen sonal seen bopp. Sénégalais yi yaakaar ji nu am ci ñoom, ci ñoom lay jóge. La sëñ laa waxoon ne jàpp gi la jàpp na wóor ne Abdou Diouf jàpp gi na wóor ne jàpp gi nga nu jàpp ku ko raw lan la jàpp. Te la tax muy deñ de mooy yaa soppeeku, ndax ñun duñ soppeeku. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Waaye Ousmane Sonko ñoom feek ñi ngi teg seeni tànk, te ku nekk xam ne ne li ñuy wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko fu mu dem balaa wax sax day wax président Bassirou Diomaye moo ma fi yebal, moom laa fi dikkal, moom laa fi nangam. Koo xam ne war ma jëm ko jox walay diggante bi ku képp koo xamante ni nit ñi nag li leen di bett mooy ñaari gor yu àndoon, ñaari jullit yu àndoon, ñaari ñu àndoon tàggoo nan, loolu du leen bett. Li leen di bett mooy ñooñu kat ña nga ànd ba léegi, ñooñu kat ña ngay ànd ba léegi, loolu moo leen di bett. Waaye diggante bi léegi di ngeen xam ne ka ko doon defar ba mu koy defar boobu yéen a ngi nelaw, ka fonde diggante bi ma nga ci booba xam mënu leen ci dara. Fa yàllay fexe pexem yàqkat àggu fa. Woykat yi daal ne nu mu tuddati, iñaan dafa tardé, daa nekk ba Yàlla defar ba noppi mu soog a jóg. Iñaan dafa tardé, waaye tardé ngeen billaay. Bu ngeen mënee fexe ba Sénégal yi ngeen détourné leen. Yéen a yoroon armée, yor police, yor gendarme, yor xaalis, yor alal, di ko pasar pasari, taxut nit ñi dañoo weddi seen alal, weddi seeni kii. Ragalun woon armée bi, ragalun gendarme, ragalun ko. Du woon ñàkk ragal nii ne nag dañ leen a joxut respect. Ragal ak ñàkk respect bokkunu. Ragal mooy koo xamante ni la xale ba defoon ba si xale yi di fo seen Seydina Omar muy ñëw, xale yépp daw, benn xale taxaw. Omar ne ko lu tax dawoo? Mu ne ko man Seydina Omar, man defuma la dara, te yoon wi tamit baarew ma la, yoon wi xatut ba may daw.
Waaye loolu mooy nit ku dëggu, maanaam koo xam ne ku dëggu la. Boo seenoon ki ëpp doole gën a ñàng te tooñoo ko, taxawal fa ay suma taxaf ilaahakal axad. Waaw, képp koo xamante ni ragaloo lu dul Yàlla, Yàlla du la ragaloo dara. Waaw, kon nag na ngeen xam ne réew mi réew la moo xam ne tege na ci loxo ay gor. Man de mën na ma waat ci Yàlla ne Bassirou Diomaye bi ñii mu continuer bu ko doxalee dina am ñaari yool, yoolu bi Yàlla fay ko ci maanaam askan wi mu taxaw woon, Yàlla fay koy tamit ëllëg yomal xiyaam ci taxawaay bi nga xam ne taxaw woon na ko jaami Yàlla. Te Macky Sall de, yaakaar naa ne de wallaay Macky Sall jàngaluñ ko woon Yàlla ne ko boo yoree nguur, boo liggéeyalee jaami Yàlla yi, Yàlla dina la fay, boo leen loree Yàlla dina la lor. Loolu moom xaw Macky Sall mosu koo bàyyi xel, benn boroom xam-xam mosu ko ko wax, benn kilifa diine mosu koo wax lool ne ko Macky Sall xalaatal sa bàmmeel ëllëg, boo liggéeyalee Yàlla de mën ngaa am ñaari kàmba nekk ci sa wet, kàmbuk àjjana moo nga tiim, kàmbuk sawara moo nekk ci sa wet. Boo góorgóorloo nag mën ngaa dem ba ci kàmbuk àjjana gi, boo góorgóorluwut kàmb gi, ñaata bakkan moo ñoo loru, ñaata nit ñoo ñàkk seen liggéey, ñaata nit ñoo faatu, ñaata la Macky Sall lor ci seen kàddu sax, seen kàddoom. Da ngeen ma koy ñaan ci njëkk, du ma ne wii, du ma ne non, fii kenn du fi kii, lan fi amoon du fi amaat. Xam nga Macky Sall fi mu ñàkke sago ak fi mu ñàkke nangu dogalab Yàlla, bi mu fi waxee ne Ousmane Sonko li fi amoon du fi amaat, lu ko gën a piire amaat, booba la war a xam ne Ousmane Sonko mi Yàlla roof na kàttan ci moom. Ndax yow koo xamante ni ay nit ñu ndaw ak faatu woon, ay problème amoon, sa nguur nar a ñàkk, nga ne la fi du amoon du fi amoon, lu ko gën a piire amaat. Jàpp naa boo gëmoon Yàlla, nangu dogalub Yàlla, di nga xam ne kii kàttan Yàlla roof na ci moom kàttan, Yàlla bàyyi na ko xel, Yàlla mi ngi koy xelu, Yàlla nga koy fugu, Yàlla nga koy dimbali nag. Yàlla nag nee na ko inna Allaha maana, Yàlla itamit nee na ko inna Allaha, Yàlla nee na ko Yàlla inna Allaha nu ko Yàlla wax, Yàlla ne ko ànd na ma ak yow ñi nga xam ne muñ leen, ànd na ma ak ñoom. Lay doy sax ma taxaw fi sax xol bu sedd daal, naa taxaw fi rek. Yéen daal dem leen rek, billaay dem leen, dem leen rek, di ngeen xam ne sa ay gor ngeen ko seqal, duñ leen bàyyi, danañ ànd ak yéen procès bi, danañ leen ci jàpp, danañ leen jàppale, danañ leen taxawal, danañ leen taxaw. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mucc gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.